Bathily, kenn amut sa fay, yal na Yàlla lafal la cat.
Amiin yaa rabbi.
Mister Bathily, yal na Yàlla yàggal la fi. Yàgg sa jabar. Baax nga trop, waaye jabar ju baax nga am.
Waaw, soxna.
Ndax bu ko neexoon, loo bëgg a def mu koñe la.
Yeah, definitely.
Waaye loo war a def, moom moo ci njëkk a taxaw ne la nañ def nangam, em la fu la Yàlla emut. Kon Auntie Umi, we saying thank you.
Thank you so much for the support.
Auntie Umi, thanks.
We appreciate it.
Because jigéen mu man góor nga, jàmbaar nga, amuloo morom. Kon sant ak ngërëm ñeexal na la. Waaye gannaaw bi ñu jëlee lu toll ci 20,000 ak juróom-ñaar ak juróom, jox ko ki nga xamante ne moom mooy Ñancoo, ngir dimbale ko, ngir dooleel ko. Yow, wax dëgg Yàlla, su ñëpp doon def ni yow, bu yàggee artistes yëpp dinañ dem.
Dëgg la.
Da ngeen def 100% support ci programme bi. Bàyyiwu leen ko benn yoon, nekk ngeen fa ba programme bi jeex takk. Lépp yéen ak yow ak ñoom Ñancoo la. Donc affaire bi xam naa ne xumba na, dagan na, neex na. Macha Allah. Waaye gannaaw loolu, comme que Olof day wax ne tungu ne du teew ñuy nataal. Te ñoom ñu ngi nii toog. Wax dëgg Yàlla, Bates manager ngi nii.
Dëgg.
Ñancoo yaa ngi nii. Duñ def lu mooy dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom. Su ko defee rek ñu wax ñu programme bi nan lañ ko dundee.
Dëgg.
Waaw, xam naa ne am nañ ci neex, am nañ ci naxari, parce que mënul ñàkk. Du ñàkk ci programme bi yëpp, yëpp, yëpp neex na, waaye benn nit mooy ñëw wax leen fa loo xamante ne nii mënuñ koo faj foofu, waaye dina leen métti ci seen biir xol. Understand nga?
Dama yàkkamti sax nga gaay wax because
Kii mooy Linguère.
Léegi nag ci Bates manager lay commencé bala may dem ci Ñancoo. Waaw, su ko defee Bates manager, yow mi nga xamante ne lépp ci sa loxo la muy njëkkee. Waaw, su ko defee rek ñu jox la kàddu gi, nga nuyoog askan bi, waaye tamit waxtaan ak ñun.
Dëgg, jërëjëf waay Linguère. Jërëjëf suma Black Queen bi si digga ji.
Thank you.
Buur Géwél.
Dëgg.
Moom nag keroog maa ngi ko doon expect nag.
Billaay, waroon doon ñëw.
Waaye xam naa dafa taytoon.
Dëgg la.
Bég naa nag pour nekk fii.
Dëgg la.
Di gërëm Ñancoo Apataki Entertainment. Parce que team la, company la. Ñoom DJ Apataki mooy baddest DJ bi nag. Ma nekk baddest manager, ñoom foo. Ñoom yëpp ñu ngi fi. Di nuyu nag Ñancoo mi nga xamante ne mooy main artist bi. Di nuyu ñëpp ñi fa nekk. Suñ team bi dañ try. Fa ma toog fi ma wax ko. Chorégraphe bi ak lead dancer Salman ak teamam bi. Ñoom Wuri ndeysaan. Ñoom Nano. Ñoom Elisa.
Dëgg la.
Ñëpp a try.
Dëgg la.
Ñoom Sadio Mané, suñ backup DJ mi nga xamante ne mooy rakki Ñancoo la. Ndeya Baye.
Ah, Sadio Mané.
Mu nekk ku bugg a Ñancoo.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi koo gërëm, di gërëm leen a ñaan.
Ndeysaan.
Di gërëm DJ Bouzi. Di gërëm team bi yëpp. Macha Allah, ñëpp a try. Event bi successful na, alhamdulillahi rabbil alamin.
Thank God.
Waaye comme Linguère nu mu ko waxee rek, du ñàkk. Fa ñu am loo xamante ne ñun laay guñ ko si. Waaye ñu door ak li nga xamante ne daal mooy lu rafet ji, mooy Gambien bi ñëpp a génn si ñëw jàppale.
Dëgg la.
Dañ si jàppale soo bi, dañ si jàppa.
Dëgg la.
Te waxoon nañ ne soo bi su passé dañoo delluwaat nag si media ba, ñu gërëm nit ñi. Parce que nit ki lu mu def nu mu tuuti tuuti, danga ko war a gërëm, nga delloo njukkal. Olof Njaay dafa ne ku la defal lu baax, soo ko waxul suy lem ay noonam na la ci boole.
Bu baax sax.
Kon donc ñun tey fa ñu ñëw fi, tey bési wax la de.
Dëgg la.
Ñun duñ dee suul jëf de.
Tey bési wax la.
Ma ne la ne buur, suñ gërëmee police yi ñi nga xamante ne dañu si jàppale, dañ jël projet bi moomee ko.
Moomale ko seen bopp.
Seen bopp.
Dëgg la.
Because ñoo ko moom.
PRO Mr Ndiaye fi la toog wax ko.
Very good. PRO Mr Ndiaye boobu noonu, SP Ndiaye, maa ngi koo gërëm di ko sant. Moom suma xarit bu baax la, maa moom grade 1 to 4 primary school. Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Grade 1 to 4, the same class.
Dëgg la.
Kabafita Primary School. Ma ne la ne buur, projet bi buñ ko initié, buñ ko conceptualisé, moom leen njëkk a gis.
Dëgg la.
Mu ne ma ne D-Jobs, lii lu am solo la. Because ñun dañ bugg a jàppalante, jàppoo ak artistes yi, indi leen pour ñu eete askan bi about the importance of public policing. Mu ne ma ne bii dinaa ko extend. Mu ne ma ne bii IGP daf ko war a dégg. Noonu lañ demee am meeting ak gars yi yëpp. Maa ngi nuyu Pa Aliou Jawara mi nga xamante ne moo nekk head of SIU, moom tamit def si jàppa.
Dëgg la.
Waaw, ñoom Idrissa.
Pa Aliou.
Ñoom Mamadou Sow mi nga xamante ne mooy AIG bi ak IGP si boppam, Abdoulaye Sagna. Maa ngi koo gërëm di ko sant. Because moom war na ma ne police caravan bii nii, yéen project bi ngeen am, man maa koo champion.
Dëgg la.
Because ñun police bi, we want to reform the security sector. Te loolu duñ ko mën a def tant que ñoom Ñancoo nekkuñ si team bi. Kon lii mbooloo mooy doole. Ñoom ñëpp a si jàppa, ñëpp a si génna. Gambian si tamit, fans yi, surtout Ñancoo Kunda.
Dëgg la.
Ñancoo Kunda Linguère, man laa wax ne from Kombo fii ba hinterland bi, ba si dex bi, ñëpp a ñëw.
Ñu nekk Basse, ñu nekk Bansang, ñu nekk Janjanbureh, ñu nekk Kudang, Bantundi, Maka Masire, ma ne fans yi yëpp. Ñu nekk Bakaw nag, ñoom ñoo nekk, su fekkee ne am nañ maam si affaire yi, ñoo nekk maam. Ñoom nekkuñ yaay de, ay maam leen.
Dëgg la.
Brikama tamit jàppa si. Yaay yi foofu lañ jógee ak baay yi. Ñu ne duñ toog de, dañoo ñëw ñu jàppale Ñanco si event bi.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm nag promoteur yi nga xamante ne tamit dañ si taxaw.